Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Ibni Umar radiyallahu anhuma qaal: axada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi minkami fa qaal: kun fi dunya ka annaka aribun aw aabiru sabil. Wa kaana Ibnu Umar radiyallahu anhuma yaqul: isa amsayta fala tanzuri sabah, wa isa asbaxta fala tansari almasa, wa qut min sixatika li maradik wa min xayaatika li mawtik. Rawahu al-Buxaari. Ibnu Umar, yàlla na Yàlla dolli leen ngërëm ñoom ñaar. Ibnu Umar nee na: axaza rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi minkabi, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàpp ci ay mbaggam. Fa qaal, wax ko ne ko: kun fi dunya, na nga nekkee ci àdduna yow Ibnu Umar, ka annaka xaribu, comme koo xam ne daa nekk ci ab tukki bu tumuranke, nekk foo xam ne dëkku fa, foo xam ne nag da nga faa nekk ca dëkkoo fa nag, kon da ngay tumuranke. Na nga nekke noonu ci àdduna, jàpp ne kon yaa ngi fi nekk ci ab tukki te da nga fiy bàyyi ko waat rek, dellu fa nga jóge woon. Aw abiru sabil, te itam na nga bu doon koo xam ne dafa nekk ci ab tukki, maanaam nekk ci aw yoon, am bërëb boo xam ne dafa wàcc te nekkul ku fay sax, dafa escale rek war a jàllaat. Kon taxawaay booba du yàgg, lam fay saxit du yàgg. Te kon ku nekk ci àdduna na nga jàpp ne noonu nga war a nekk ci àdduna. Waaw, lii la wax Ibnu Umar ne ko naka na nga nekke nii ci àdduna. Waaw, waaye nag képp ku nekkee noonu ci àdduna mooy yaa ngi bàyyi xel faatu, yaa ngi gàddal say mébél itam. Wa kaana Ibnu Umar radiyallahu anhuma, Ibnu Umar nee na isa am sayit, nee na moo wax ne isa am sayta fala tansiri sabaax, bu fekkee danga gont nekk ci ngoon gi, bul di bàyyi xel suba. Waaw, jàppal ne yow da ngay dem ci ngoon gi, ci ngoon gi ngay faatu wala ci guddi gi. Wa isa asbaxta fala tansiril masa, soo xëyee itam bul di bàyyi xel ngoon gi, jàppal ni balaa ngoon nga faatu. Wa xut min sixaatika li maradika, jamono ba nga xamee itam yaa ngi ci sëg wér, dara jotu la, na nga am occasion bu baax ci góorgóorlu ci jaamu Yàlla laata feebar di ñëw ci sa kaw. Waaw, lépp lu baax yi tamit loo mën a def ci aw yiw na nga ci góorgóorlu, mu nekk yóbbal ci yow bu lay jariñ ëllëg. Min xayaatika li mawtika, naka loolu nag ci sa dund na nga bàyyi xel ci sa dund ci lépp lu lay jariñ balaa faat di ñëw. Mbokk yi, xadis bi xadis la boo xam ne bu ama am solo la, ndax dañuy fàttale ni àdduna kër la goo xam ne duñu fi sax. Kër gi nga xam ne das koy misaale ku nekk ci ab tukki boo xam ne tumuraanke nga fa, mel ni da nga fay jaar rek bëgg gaaw a delluwaat nag fa nga jóge woon. Loolu mooy àdduna. Tukki bi nga xam ne nag da nga jaar ci benn bërëb escale fa, war a xaar jugaat demaat feneen, loolu du yàgg. Loolu mooy àdduna. Loolu nag kon ku ci bàyyi xel faw da ngay góorgóorlu rek, xam ni yàgg-yàgg da ngay delluwaat fii, doo fi yàgg. Kon da nga góorgóorlu ci lépp lu lay jariñ, mu di ab yóbbal boo xam ne dina la mën a jariñ ëllëg yowmal xiyam. Nga xam ne yonent bi daf ko misaal ci ne saa boo gontee na nga bàyyi xel ni doo fanaan, saa boo fanaanee ba yow jàppal ni doo gont. Jamono boo xam ne itam yaa ngi nekk ci sa ak wér, maanaam di am santé, maanaam bonne santé ni ko tubaab bi waxe, na nga góorgóorlu ci bàyyi xel faatu ba sa jot googee nga am wala sa wér googee la suñu borom bi tabaraka wa taala defal, nga góorgóorlu ci ba fexe def ci lu baax, def ci aw yiw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ci beneen xadis boo xam ne daf ñu fay wax ne ñaari occasion ñu ngi nii yoo xam ne doomu aadama bi daf koy rate, wala ñu ëpp ci doomu aadama yi dañuy rate occasion yooyu, dañuy rate chance boobu nga am suñu borom defal na leen ko. Biñ laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ah yonent bi, ñaari occasion yi mooy ban? Mu ne mooy bokk na ci nit ki jamono bi nga xam ne mi ngi am ak wér, maanaam jamono bi nga xam ne mi ngi am ak wér, jamono boobu kat jamono la boo xam ne waroon na cee góorgóorlu balaa tawat di dal ci kaw, mu góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Waaye jamono bi nga xam ne itam nit ki mi ngi am temps, maanaam temps nga xamante ne am na ak jot goo xam ne Mën na cee def lu baax, jaamu ci Yàlla. Waaye jamono boobee kat ñu ëpp ci nit ñi dañ koy rate. Mooy buñ amee temps, ñoom jàpp nañ ni li temps bi daal buñ doon liggéey sax ba am conseil wala yu mel noonu, jàpp nañ ni loolee ak dallu lañ ko war a def, loolee kat dañ ko war a noose, wala dañoo war a dem ci plage yi, wala dañoo war a dem feneen, wala dañoo war a dem vacances feneen ci beneen réew dundali seen xol. Ah, ñoom kat kon fàtte nañ ne temps bi leen suñu borom bi tabaraka wa taala may, nga xam ni ginnaaw bu ñu liggéeyul sax am nañ temps bu yaatu, waaye duñ ko jeexal ci yoonu Yàlla, waaye dañ koy jeexal ci ak neen rek. Waaye bari waa na itam ku wér koo xam ni suñu borom may na ko mu nekk koo xam ni dafa am ak wér, suñu borom may ko wér, mu am kartan, dara jotu ko, waaye jamono boobu occasion la ci moom boo xam ni waroon na cee mën a jaamu Yàlla, làq ci aw yiw woo xam ni yiw wu fees dell la ak njariñul àdduna ak njariñul àllaaxira. Waaye dafa mel ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax nañu ne jamono boobu ñëpp ci nit ñi dañ koy rate, ndax jant bi nga xam ne am nañ wér, am kartan, am leneen, seen xel du dem mukk ci jaamu Yàlla, day nekk rek ci lu dul loo xam ne ci la nga xam ne ay folo wala caaxaan wala ñu neenal ko ci ak neen. Te loola nag, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Lu ëpp ci nit ñi saa bu ñu amee temps rek duñ ko jeexal ci yoonu Yàlla, dañ koy jeexal ci ak neen. Kon hadis lay itam boo xam ne bu mat a bàyyi xel la moom itam. Waaye hadis bi itam day boo xam ne bu mat di bàyyi xel la. Ibnu Umar wax ko, maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàppoon ci samay mbagg, wax ma ni ma: Ibnu Umar, na nga jàppe àdduna, na nga ko jàppe ni koo xam ne day tukki, tukki boo xam ne da ngay tumuranke lool ci yoon yi. Na nga jàppe àdduna ne dafa mel ne da nga jaar doon tukki, jaar ci benn dëkk def fa escale foofu kat, kon doo nekk loo xam ne da nga fay mën a yàgg lool. Kon Ibnu Umar, na nga jàppe ni loolu mooy àdduna. Mu ne kon nag na nga xam ne saa boo gontee na nga jàpp ni doo fanaan, saa boo fanaanee ba yeewu na nga jàpp ne doo gontaat, ndax balaa gonte ñëw na nga jàpp ne faatu mën na la fay dab. Loolu di lu am solo. Mu wax ko ni itam na nga bàyyi xel ci saa boo xamee ni yaa ngi dund, wa min xayaatika li mawtika, na nga bàyyi xel ci bi ngay dund, xam ni dee mi ngi sa kanam, na nga góorgóorlu kon def lu baax balaa dee di ñëw, ndax dee moom day bettee. Sëñ Tuubaa wax na ko, dafa wax ne dee moom bis bu nekk ci ak mbetteer rek lay ñëwee, waaye saa buy ñëw ci nit itam na nga xam ne ci ak ay mébét la koy fekk. Koo gis mu faatu rek fekkoon na mu amoon ay mébét yu mu doon yéene def, waaye dee day ñëw dog ko ca loola. Kon mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu ngi leen di jégalu, di leen baalu àq ci guddaluk xadis bi, waaye nag di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci jataay yi ci YouTube beeg fépp ci Nourou Darayni, waaye di santaat suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie industrielle Dieng et Frères, nga xam ni moom la ñuy àndal jataay bi saa su nekk. Di leen ñaanal ñoom it suñu borom barkeel leen comme ni mu barkeele xadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam. In uridu il islaha mastatu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ñu xam nag ne liggéeyal Sëriñ Tuuba rek moo ñu war, leneen waruñu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.